Est-ce que xam nga ni bëri na ay boy yoo gis internet bi fii ñuy commenter di wax di dugg ci biir boy Pastef, ay góor jigéen lañ.
Waa d'accord, léegi nga ne ci biir Pastef dafa am ay booy yoo xam ne ay góor jigéen la. Li ma lay laaj, Karim, yow lan nga?
Ni góor jigéen la.
Dégguma.
Ni góor jigéen la.
Comme nangu nga ne yow góor jigéen nga rek, baax na. Léegi nag sama gars yi ñoo ko déggandoo. Lii nag la booyee naan xaru bari nay façon, waaye bëgg a dem kaso ak bari façon, bañ a jënd xar aussi ak bari façon. Saa yi lu nekk yaa ngi koy def jamono jii ngir gars yi tëj la ci kaso bi pour nga bañ a jënd xaru tabaski. Ñun ñu ne la ñoo bañ, ñoo lànk. Woote nga fi sa manifestation, nga ne buñ ko autorisé ñu ñàkk ko autorisé, da ngay dem par force ak doole mbaam. Préfet bi autorisé ko, gouvernement bi boole la ak ay gendarme ñu accompagner la, nga def sa marche ni nga ko war a defee, dem ñibbi. Nga ne yaay, comme que gars yi jàppul ma ci lii tëj ma ba tey, mën na maa jënd xar, naa dal ci ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, di leen jiñ li nga xam ne mooy ay góor jigéen. Léegi nag man li ma lay laaj, Karim, yow naka nga def ba xam ne que booy bi nga doon waxal Pastef la bokk, ak lan moo la xamal booy bi góor jigéen la? Yenn genre wax nga doon wax ak moom ba nga xam ne que ne yow kii góor jigéen la? Loolu dafa jaral lijjanti. Te gis nga góor jigéen nag mooy xam moroomam góor jigéenam. Lii nekk sa jëbi di ñuul, gars yi naan jullee ko ko teg ak jaamu Yàlla gu metti, déedéet. Góor jigéen yi bu leen di time di leen sëgal ñuy mbëkk miir, bu yàggee seen jëy yi day ñuul. Néew ma nag moom la, mais mën naa nekk. Nit nag bu fekkee da ngaa réew, dañ lay fàttali sa loola noonu. Doo ngaaka, jaar nga ci rap, xam nga lan mooy name dropping, xam nga lan mooy punchline. Yow nag da ngaa yor sa kaasu réewande, jàpp ne yaa gën a réew ci biir Sénégal. Fekk na ñun yor nañ ay paanu réewande te mosuñ koo génne, parce que lan loolu dañoo ñorul, dafa am fu ñu jëm bëgg fa egg, moo tax saari mel ni yow ñoruñu. Mais dafa am wax ju ñaaw joo xam ne nit bu ko yëkkatee teg ko ci ay deru nit, dañuy jóg ñu wax ak moom. Réew fii Sénégal nag dafa yomb, parce que jaar ci benn boutique te Khalifa Sall naan kum neex nga réew, looloo tax nga réew. Mais nag yow xamal li ngay wax, mais bul xam liñ lay tontu. Kaso nag doo fa dem, benn patriote du la fi porte plainte, wala boog patriote bu la porte plainte, man maa jug porte plainte waat patriote bi. État wu Sénégal du la laal, parce que xam na ne néew buy dox nga. Foo dalloo ngay bëgg ngir bañ a jënd xar te duñ la ko may. Incha Allahu rabi, Karim Gueye, yaay kiy des fii, yaay tabaski, yaay jënd xar par force ak doole mbaam. Sama gars yi ñu fa.
Xamoo la dëkk bi dafa bëri góor jigéen, xamoo loolu. Nax naa ci benn booy, nax ko nax ba mu yaakaar ni góor jigéen la. Maa ko nax ba SMS ba mu wax ma fi mu dëkk, ma waroon fa dem. Mais après xel may ñaaw, mu ko bëggoon jàpp, man nax ko nax ko ba nax ko ba waroon ko jàpp. Est-ce que xam nga même arrêté bu ñu koy génnee, arrêté bi bu ñu koy génnee sax, da ngay gis ni autorité sax dañu koy xaw a ragal arrêté pour manifestation.
Comment ça tañu nangul leen ko pour ngeen dem defi manifestation quand même?
Ah, baax na.
Ah.
Baax na.
Non, dis-moi fan nga fan nga teg affaire bi, làqatu wala nëbbatu ci loo xamante ni tamit on est dañu nekk état bu souverain quand même.
Non. Ajara.
Waaw.
Su ma nee la, su ma la waxee loolu, xam naa fi ma ko teg.
Foo ko teg?
Ajara, ba instant yi may wax ak yow nii, ñun jotuñu benn arrêté préfet, parce que préfet du Sénégal ragal nañ sax ne autorisé nañ une manifestation.
Comment vous l'avez su alors?
Qu'on a su quoi?
Que autorisé nañ leen pour ngeen manifester?
Ñun xaaruñu, parce que xaaruñu autorisation.
Que dinañ ko Dañ leen da ngeen waaw, waxoon nga
Ñun ku xeexal Yàlla, ku taxaw xoolal, bu ñuy xeexal Yàlla, ku taxaw suñu kanam ñu fël la. Ay république bi nii, ay yooyu la ñuy taxaw di hésiter, mais bu dee al di diine, ay góor jigéen, ay valeur, kenn du taxaw suñu kanam. Ku taxaw suñu kanam ñu fël la. Loolu amul sax benn autorité bu am maqaama boobu noonu. Autorité bu mag bi Seydina Mohamed la, te bëggul góor jigéen, sallallahu alayhi wasallam. Yooyu ay wax la rek, yooyu fii ci ay kii nii, yooyu amul de. Mais dama la bëgg a expliquer ne la maanaam ñun bu ñu jógee pour manifester, ah, dañuy manifester. Bu ñu jógee pour manifester, dañuy manifester, parce que manifester, constitution bi moo ko autorisé. Article 10 bu constitution moo ne yéen am ngeen droit manifester léegi, mais nag ci kaw ngeen aviser autorité bi. Léegi nag ñun suñu devoir mooy def nañ ko, dem nañ aviser autorité bi, wax ko ni ko ñun dañoo soxla bërëb bi. Mais buñ ko accepté wuloon, du ñu woo gendarmerie ne leen dem na ngeen couvrir ko. Gendarmerie par ordre la ñuy demee de.
Bien sûr.
Préfet bi nekk ci lieu boobu noonu mooy woo gendarmerie ne leen dem leen ngeen couvrir. Préfet bi dem couvrir. Mooy hypocrite de Pastef.